Waaw Baye Cheikh, dama gis fan yi benn waaye bu nekk ci TikTok bi di wax Cheikh Ibra ñàkk julleem ak ñàkk woram, te ma jàppale ñàkk a xam kay Cheikh Ibra moo tax muy wax loolu. Bëgg na gars yi lay suivre nga wax leen kan mooy Cheikh Ibra ak ñàkk julli gi ak ñàkk woor gi fan la ko tegoon.
Man moom wax kan mooy Cheikh Ibra, man lottu naa ci. Xanaa ñi wax lenn ci mbiri maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibra ndawal suñ borom la, ndawal suñ borom lu Yàlla yabal la. Ku Yàlla yabal nag yabloo na la. Maam Cheikh Ibrahima Fall Yàlla daf koo yabal ngir yabloo ko. Waaw, yabloo ko. Oto nag bu nemee ci garage bëgg a yab moo tax, waaye bu yebut nag bëgg di fararare di dem ak a ñëw, gaas wala may jeex. Dégg nga? Waaw, maam Cheikh Ibrahima Fall Yàlla moo ko yebal ne ko demal àdduna am ñoo yeb andiwaat leen ci man, ngir bu demut noonu rek duñ am tawfeex, duñ am ndimbal. Ndax dëgg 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 liy ndimbal li mooy liggéeyal Sëñ Bamba, te moom la maam Cheikh Ibrahima Fall andi. Xam nga jàng la fi gaa yi daan def jàng ba Sëñ Tuubaa waxoon na ku jàng taxoon a ñëw yeewi naa la, waaye koo xam ne si ne nag ay na muridillahi ñi na ma jëm ci Yàlla man nga fee des, ba ñu bëri demoon nañ. Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall nag li nga xamante ni moom la dëgmaloon mooy liggéeyal Sëñ Bamba. Liggéeyal Sëñ Bamba, liggéeyal la ko Yàlla. Xëy na am na neen nuñ ko mënoon a leerale, waaye nag day xaw a.